Boroom xam-xam yi ñoo taxaw taxawaayu donn yonente yi xaqan. Xadis bu wér la. Lam yuwarrisu dinaaran wala dirhama. Doon nuñ ci yonente bi xaalis de, déedéet. Xam nga luñ doon lee ci yonente bi? Wax te Yàlla tax. Su demee ba boo waxee Yàlla wax na mu jur histoire, soo nee Yàlla nee na mu jur fitna, ah kon càggante gi borom doon wax gën naa mat nag.
Tey ñi nekk ci sunna fii ci Sénégal, lu nekk la ci la ñuy dégg, saaga wu ne, tuuma wu ne, wax wu ñaaw wu ne.
Wa laqad na'lamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquluun.
Ku xam Ibrahim Khalil, ku ko xam nga xam ni du wax lu ñaaw, du def lu ñaaw. Ahlu sunna yëpp noonu lañ mel, duñu wax lu ñaaw, duñu def lu ñaaw. Ku mu neex nag nga tuumaal leen. Koo xam ni xel yi lay waxal, Yàlla may na ko loolu. Ku dëggu, ku bëgg dëgg, ku ragal Yàlla, koo xam ne liggéeyam yépp mooy jàngale alquran, firi alquran, leeral sunna.
Daraja yi Yàlla koy joxe, te Yàlla mi koy joxe xam na ñi mu koy jox, xam na ñi mu koy sédd. Bu dee nag dangaa am ñu lay tëggal tama, di la tëggal ndënd, naan la yaay waaja, yow la Yàlla defal lu kenn deful, yooyu yépp ci yalabun la bokk. Mooy fo rek, mag muy fo rek, toog rek di wax di wax rek.
Sénégal léegi dafa bëgg a metti, maanaam daal léegi kenn du wax Yàlla nee na, kenn du wax yonent bi nee na, kenn du firi alquran, kenn du wax sunna. Léegi ñu ngi jëgg jëm ci étape boo xam ni soo nee Yàlla nee na wax, même boo tuddul tur ñu ne diw la bëgg a wax.
Ndax fit wi ñuy àndal duñ ci tiit, duñ ci raf. Loolu nag bu yonent yi ñëwee bugg koo dindi, il faut mu metti, day metti lool. Amul benn ci yonent yi lu dul dund na fitna.
Àgg nañ ci léegi nit ki nga bëgg a menacer ay intérêt. Waaw, xam nañ fi mu dëkk, xam nañu nangam, xam nañu ay biens, dañu koy yàq. Menaces yi ngeen war a bàyyi.
Al ulama warasatul anbiya. Boroom xam-xam yi ñoo taxaw taxawaayu donn yonente yi xaqan. Xadis bu wér la. Lam yuwarrisu dinaaran wala dirhama. Doon nuñ ci yonente bi xaalis de, déedéet. Xam nga luñ doon lee ci yonente bi? Wax te Yàlla tax.
Yow bu fekkee li nga nekk lu dëggu la, lu jaar yoon la kay, justifier ko, waaye avec les textes, justifier ko ak xam-xam ci alquran ak hadis. Waaye nga bëgg a toog intérêt yi nga amoon ci say maam wala ci say mbokk, ay nit di wax lu koy dindi te mënoo koo dindi. Xanaa xamoo saaga, saaga arme ku amul arme la. Ay xastaate, ay wax lu ñaaw, ay wax lu bon, loolu génnul ci benn ahlu sunna.
Dëgg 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 nag, ahum yaqsimuuna rahmata rabbik, ñoom ñooy séddale yërmande Yàlla bu koy jox ku ko neex. Yàlla xamul ay nitam, buy tànn xamul ku muy war a jox, wala léegi ñooy dicté Yàlla ne ko lii nga war a def. Loolu de moo am Sénégal, ñi war a wax kër gii la ñu war a bokk, kër gee la ñu, mais ñi def waruñoo wax quoi, parce que xamuñu seen maam, xamuñu seen papa, xamuñu seen yaay. Foofu lañ koy teg.
Dafa am nag ñetti jikko yu nekk ci nit ku bon, ku bañ sunna, yooyu nekk jikkoom. Bi ci jiitu mooy dañuy mën a fen. Bi ci jiitu mooy ku bañ sunna, ñi ci ëpp dañuy mën a fen. Lan moo tax man ne dañuy mën a fen? Wax da nga koy wax, indil ko preuve yu leer naññ, indil ko xam-xam. Ki ñëw war koo contrer, même bu jàppee ne li ñuy wax ci mbooloom la nekk, mais na ko argumenté, génneel xam-xam. Waaye doo génne xam-xam, lay commencé saaga na sëriñ diw, weddi na sëriñ diw, dafa weddi nangam, Umar Sall dafa weddi mag ñi, dafa weddi gàmmu, dafa nangam. Mais maa tey weddi gàmmu, maa tey weddi gàmmu, dama am ay textes yu leer. Te ñiy weddi ñëpp, ñi may xas ñëpp, kenn indeegul dalil. Moom kay mën nga maa saaga, mën ngaa xas, mën ngaa saaga docteur, mën ngaa xas Khalil Lo, waaye li ñu wax moom doo ko dindi. Insha Allah, xam-xam doo indi bu ko dindi.
Tëkku yi yépp nag ci daawa bi, ci kilifa yi daawa bi, du dem bi idnillah, du dem. Nit ñi lu leen neex nañu ko wax. Tuuma moom ahlu sunna yi yàgg lañ koo dégg, waaye musuñoo gis tuuma bu ñu prouvé. Mën nañoo wax rek nag, wax lu leen neex mën nañoo wax.
Ñun ay sénégalais lañ, fii lañu bokk ci dëkk bi, ëpple wu leen ñu fi dara.
Ëpp leen ñu fii maam, gënu leen ñu fii maam. Bu ngeen ñemee samp seeni maam, wax seeni caaxaan, ñu dindi suñuy sémmiñ, simpi li ngeen sampoon. Kon da ngeen di fexe li ngeen di samp, ngeen indil ko ay tegtal. Loolu moom mooy dëgg. Waaye toog dem leen ngeen waari ñële, am ngeen lu ngeen. Ñun luy suñu yoon ci Muhammad bun Salman? Muhammad bun Salman di buur, buur la comme buuru àdduna bi. Su ko neexee mu dem ci hôtel, su ko neexee bon, moo xam. Ñun suñu yoon newu ci loolu, engagé wuñu. Ñun li ñu engagé mooy suñu waa dëkk. Loolu la ñu Yàlla wax: Walawla nafara min kulli firqatin minhum taifa li yatafaqahu fi ddin wal yundiru qawmahum ida raja'u ilayhim laallahum yaxdaruun. Yàlla ne woon tee ngeen jàngi, su ngeen jàngee ñëw ngeen waar seeni bokk. Ñun suñu waar, Sénégalais yi la ñuy waar, ñoom la ñuy waxal. Ñun du ñu ay saoudien, du ñu ay Inde, du ñu kenn. Dañ lay sosal. Sos bi mooy wahabiya nga. Lan mooy wahabiya? Amul kenn ku mën a prouver loolu. Wahabi si nangam nangam, def say affaire wax. Sëñ bi, boo amee xam-xam, xoolal fulleeku, fuuxu, yëkkati bakkan, coow du wax ji. Wax ji mooy indi texte.
Parce que lépp li ngay wax da leen a gêné te mënuñ koo layal, mënuñ koo weddi. Da ngay wax ñu ne da ngay junj, waratoo junj. Léegi moom kenn amatul droit junj quoi. Léegi daal nañu dellu ci Alxuraan, kenn waru koo firi. Waaye ku wax Alxuraan, wax xadis, da nga junj de. Junj nag kenn moomu ko. Loi Sénégal dañoo fàttee dugal junj. Waaw, buñ ko dugaloon ni ko junj nga tooñ, su boobaa ñi junj tooñ. Te boobaa it beneen mbir dana am, ndax Yàlla joxul doomu aadama mu tëj lépp.
Insha Allah, sunna kaw la jëm. Baat bi leen gën a metti moom lay waxaat. Ndaw ñii xës ba génn, mënatu leen leen a téye, insha Allah. Te seeni xel day liggéey, dañuy xalaat. Ku ci mer nag sa problème la, waaye ku bokk ci dara utal ko lay. Nga toog rek, toog ñuy toog di la jox ngay lekk, di la jox ngay naan, amoo loolu benn tegtal. Toog jël sa maam def ko mu gën maamu nit ñi, loolu yomb na. Toog sama maam fi gën, sama maam waliyu la, sama maam Yàlla la, sama maam nangam la, ku mu neex nga wax loolu. Mais loolu boo ko waxee dañ koy taxaw weddi ko ak i texte, indil texte yu ko saxal, insha Allah.
Gis nga kilifay daawa bi, wax moo leen jig de, tuuma moo leen jig. Waxal lu la neex mooy guddal seeni fan, mooy barkeel seen liggéey. Day wane ni seen liggéey mi ngi dem. Kaani bu màggee balaa nga xam njëriñam mu fet, bu nee taf fet, ñi xam kaani xam nañu day saf sàpp. Waaye Alxuraan bii moom ku ko wax mu saf sàpp, toxoñu rek ngay mën. Moom kay diw la bëgg a wax, diw la ci jublu. Waaw, diw la ci jublu, mais diw la ci jublu noo koy waxee tribunal? Booy bind plainte looy wax? Daa wax jublu ci diw. Mais loolu dañ la koy laaj, lan la ci jublu? Mais lan la intention? Kenn mënu ko àtte. Ku mën a àtte intention? Beneen bi, wallahi am nañu Yàlla mbaaxal, te ci ahlu sunna yi laa ko yaakaar. Wallahi seen ak ñaan maa ngi am njortu yaakaar ni Yàlla du ko delloo. Ku dul bokkaale, du def bidaa, bu ne allahumma. Ay, bàyyi leen jàmbur yi ñu ne ci jàmm, ñu woote seen woote. Fexe leen ngeen ñàkk seen ñàkk ba kenn du ko tëb. Su ngeen ko mënta ñàkk, ku tëb yéen a sàggan. Waaye Alquran mii danañ ko firi, danañ ko leeral, danañ ko waxte. Loolu mooy manhaju salafu saalix, mooy wax téere bi, ndax borom téere bi moo nu sant ñu wax ko. Ki mu jox téere bi moo ñu sant ñu firi ko, ndax moom moo nu ko firil. Kon téere bi pour mu amal la njëriñ, il faut nga xam li ci nekk. Soo xamee li ci nekk, bu soobee Yàlla, ab dëgër bopp juddu na. Téere bi boo ko xamee, dëgër bopp juddu na. Xale yi du ñu dégg rek ngay dégg, du ñu dégg, dañoo ñàkk teggin, dañoo ñàkk yar. Nga wax ñu ne la Yàlla nee na, loolu ñàkk teggin la. Yonent bi nee na ñàkk teggin la. Yal na Yàlla aar ñu, aaral ñu sunuy kilifa.